Waaw, mais ziar ziar atan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañu déplacé waa ñëw ba fii ci Pikine, ginnaaw raay, koñu sud si, plus précisément tout près de autoroute à péage bi, ñëw seet si un lutteur pétri de talent, un très grand champion. En l'occurrence maa ngi toog ak Gibson, Gibson bu Pikine, Gibson bu écurie Tay Shinger. Moom lañ ñëw seet si tey, nekk ci yoonam di def ay preuve, di def ay exploits yu remarquable ci arène bi. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Mbër, nuyu naa la.
Jàmbaar, fay naa la.
Ci loo ne?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Booy, li ngay sant bëri na.
Waaw, xam nga comme d'habitude rek ñu leen mën doon.
Comme d'hab.
Waaw.
Sant rek.
Sant rek.
Dëggantaan, mais sinon mi ngi cool.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, mi ngi cool bu baax a baax, xam nga.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, ñu si kawam, waaw, instant bi moom.
Nuyoo ak gars yi.
Instant bi moom ñu ngi doon métti quoi, mais ginnaaw bi ñu sant Yàlla. Jël ci sant suñu ñaan waajur bu baax a baax. Aussi di sant suñu waajur bu baax a baax. Di sant tout, di sant ak seen sama yaay. Xam nga, di sant sama femme mi nga xamante ni fan yii passé dafa jógee.
C'est ça.
Xam nga, di nuyu yaayam bi toog aussi. Di nuyu sama grand bi toog. Incha
Moom mooy sumukaay bi.
Waaw, moom mooy.
Moom mooy Moussa Gningue bi.
Waaw, mooy Moussa Gningue.
Moo lay sotti galaaj yi.
Waaw, gis nga, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, moom mooy loolu quoi. Xam nga, démb la doon def benn tudd. Ndeysaan, xam nga, mu tuddee ma doom bi.
Ok, démb.
Démb, waaw.
Démb la doon tudd.
Démb la doon tudd, waaw.
Mu tuddee la ko.
Mu tuddee ma ko, waaw. Xam nga, mu tuddee ma ko quoi. Jox ma tur bi, def Jibi Penda.
Oh.
Xam nga, affaire bi daw yaram quoi.
Def na lu rëy.
Waaw, def na lu rëy. Xam nga, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di sant jabaram aussi tamit, xam nga, bu baax. Soxna yi tamit koy sant bu baax, xam nga. Di sant aussi tamit Ngóone. Di sant Mati, di sant, xam nga, sama jabar tamit Maymuna. Xam nga, di sant bu baax daal, xam nga. Di sant tamit Mam Baba.
Waaw, mais yow sant yi mënoo bàyyi ba fin bi. Ñu commencé nuyoo boo dèjà ngay sant.
Xam nga mbër dafa baaxoo ay sant quoi. Xam nga, mbër moom dafa baaxoo, surtout nga nekk si dëkkuwaay bi nga xamante ne fii, xam nga, moo si lépp quoi, moo si siège bi nga débuté ba léegi fi nga nekk aussi.
Mais mënoon nga bàyyi ba fin bi nga sant.
Bu la neexee.
Fin bi dama lay may nga sant.
Yàlla tere.
Dama la nga nuyoo rek. Mais nag mbër mi, déjà il faudra tamit mu préciser une chose. Man bi ma la xamee ba léegi, respect laa la xamee.
Dëgg la.
Booy bu correct, bu cool et tout et tout. Mais tey dama déplacé wu jóge fu sori ñëw ba fii jàkkaarloo ak yow. Te duma la may dara, bëgguma dara yomb sama diggante ak yow. Na mel ni sa adversaire nga jàkkaarloo.
Loolu koy yaa ko koy nekk.
Ok, ah, ci man la des.
Loolu koy jërë des.
Kan mooy Gibson?
Waaw, Gibson nag mooy xale bi nga xamante ne aussi mi ngi dëkk ginnaaw raay la dëkk. Maa sooraan doon mbappantu nag. Doon fowantu noonu, xam nga, ne ci mbedd bi di bëre. Bu ñu mosaan bëri ba guddi gi, grand père ñu naan ko nijaay bi moo ñu doon jël duñ dóor quoi. Duñ tere affaire bi tellement Duñ tere bëre quoi.
Di leen tere bëre. Ok. Boobu day ragal ngeen gaañu.
Waaw, tellement que dañ doon ragal ñu gaañu quoi. Ma nekkoon nag ak ay séeréer doon dem làmb caalaan.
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 Fii nga daan jóge dem Caalaan.
Waaw, non, jamono yi ñu ngi nekk ginnaaw raay.
Ok.
Jamono yi ñu ngi nekk ginnaaw raay, doon joxi nekkoon ci jémbe yi.
C'est ça.
Xam nga, doon na ci bagage yi, xam nga, mën na sama grand bi aussi tamit. Xam nga, ñu commencé nag di fowantu diggante bu ñu jógee ginnaaw raay ñëw si fii rek laa takkee ngeen ko.
Fii nga takkee ngeen.
Fii laa takkee.
Fii nga commencé takk ngeen di bëri ci mbapat.
Waaw, fii laa commencé tax ngeen di bëri ci.
Mais sa histoire ak làmb lan la, fan la tàmbalee? Da nga doon bëre wala da nga gis sa grand bu daan bëree mu influencé la, wala yàgg làmb, histoire bi fan la commencé?
Waaw, léegi nag làmb moom, làmb buñ ko bëggee moom aussi tamit Yàlla ak Tyson bi.
Tyson, Mohamed Ndao Tyson.
Maay waaw, Yàlla moom la quoi. Mais man dama daan wax su may bëree, Yàlla naa dem écurie bul faale.
Bul faale.
Waaw, loolu laa doon wax quoi. Ba Yàlla dimbale na ma nag ba loolu noonu après dama ko def quoi. Yàlla dimbale ma ba ñu dem bul faale. Diggante bu ñu fa nekkee di entraîné ci géej gi foofu, Papa Tyson moo ñu fekk, man ak Orange.
Orange mooy kan?
Orange mooy Assane Lébu.
Ok.
Waaw, Papa Tyson fa lañu fekk yóbbuñu bul faale.
Ndeysaan.
Ci lañ commencé nag di def nànk, après ci lañ commencé dugg ci mbapat yi, di mbapantu, di mbapantu, di mbapantu. Mbapat nañ lu bëri daal.
Waaw, mbapat bi ci boppam nag, foofu laa bëgg ñu ñëw fa, parce que déjà arène bi am nañ ci teg seen bët. Man sama classe bi ñoo ngi topp pas à pas, man jéego boo teg ci arène xam naa. Mais mbapat bi da ngay dellu si waat ci film yi, ñan nga fi dalanteel bi ngay mbapat, ñan nga fi bëri?
Waaw, bi may bëree mbapat nag, daje naa ay champion yu bëri. Wax dëgg Yàlla.
Comme ñan?
Daje naa ki nga xam ne Jatli.
Jatli ma?
Jatli moom.
Jatli Benz bu xam sa cosaan.
Xam cosaan.
Bëri ngeen mbapat.
Daan naa ko. Làmb ji Baye Matar moo ko tëggoon.
Daan nga Jatli mbapat.
Daan naa ko mbapat. Tournoi la woon, quatre personnes.
Tournoi.
Man la woon, Serigne Bathie Seras.
Waaw.
Ak seen beneen adversaire, mooy kooku noonu moo fàtte quoi. Waaw, mais tournoi bi saako ceeb loolu maa ko jël.
Nga dajeeg Jet Li premier tour wala final?
De final laa daje moom.
Final nga dajeeg moom.
Final laa daje moom, daan ko.
Ngeen bëre, nga daan ko.
Ma daan ko.
Nga jël saako ceeb bi yóbbu.
Ma jël saako ceeb bi indi ko fii nii.
Ok, loolu révélation la déjà, man loolu xaw ma ko woon.
Waaw.
Xam nga déjà li tax ma déplacé wu, bëgg ñu xam la, bëgg man sama wàll bopp li nga xam ne xamaluma la ko.
Dëgg la.
Bëgg a ñëw gëstu moo tax ma déplacé wu.
Dëgg la.
Mais déjà lii xaw ma ko woon.
Bu laal defar naa ko mbapat.
Bu laal.
Bu laal bu Lamsaar.
Bëri ngeen?
Waaw, daan naa ko.
Fan?
Lamsaar.
Dinaa ko seeti, dinaa ko laaj.
Non, xam na ko bu baax.
Su ma fi jógee léegi naa jël sama téléphone ne ko allo bu laal, Djibson bu Tay Shinger nee na bëri ngeen mbapat.
Xam na ko bu baax. Boobu Sey Bendia, maag Sey Bendia ñoo fa àndoon. Sey Bendia mu ngi bëri beneen booy bu ñu naan léegi sax tukki na ndeysaan. C'est may fàtt Téléma, booy Téléma.
Tréma.
Booy Téléma.
Tréma bu écurie Xayra.
Jeex na.
Bi nekkoon fii ginnaaw raay.
Voilà, Sey Bendia daal.
Mais Cheikh Bendia anamu champion boobu?
Mi ngi Espagne.
Waaye nii la fa demee kay. Waaye moo tax ma toog 2 ans, 3 ans gisuma mbër mi.
Waaw, léegi mi ngi Espagne, léegi mi ngi Espagne nag.
Mi ngi Espagne.
Léegi mi ngi Espagne, waaw.
Ah, boo ko déggee nuyul ma ko.
Waaw, incha Allah.
Mais benn instant bëri nga ak bu laal daan ko.
Bëri naa bu laal daan ko, bëri naa Talla Gaynde bu Lamsaar tamit daan ko.
Talla Gaynde men.
Talla Gaynde.
Bu Lamsaar.
Bu Lamsaar, waaw.
Bëri ngeen?
Bëri nañ ma daan ko.
Fan?
Lamsaar laa ko daanee tamit aussi.
Da nga dem fekk ko Lamsaar.
Damaa dem fekk yëpp, dama dem fekk leen yëpp, damaa dem fekk leen daan leen ah. Waaw, yëpp damaa dem fekk leen.
Talla Gaynde da ko fekk Lamsaar, bëri moom daan ko.
Bëri moom daan ko foofu noonu.
Bu laal aussi Lamsaar nga ko fekk, bëri moom daan ko.
Fekk bëri moom daan ko.
Maa Non, may ma, non, instant bi moom.
Ak ay champion yu bëri. Grand Yoff dem naa.
Non, ça devient intéressant wax dëgg Yàlla, parce que lii man xaw ma ko woon. Grand Yoff dugg nga fa?
Waaw, Grand Yoff dugg naa fa.
Foo fa bëri?
Grand Yoff bëri naa fa, bëri naa fi Birame 2.
Birame 2.
Birame 2 men bëri naa moom foofu Grand Yoff ci mbapat yi daan ko. Ak benn boy bu ñuy wax Acier. Bëri naa moom foofu Grand Yoff daan ko. Yëpp ci kanam Zarko ah.
Kanamu Zarko.
Ci kanam Zarko. Dem naa ba bu samay ngéem Zarko moom mooy taxal ngéem.
Birame 2, ban Birame 2 la?
Birame 2 mi ngi nekkoon écurie Grand Yoff, foofu la nekkoon.
Grand Yoff.
Grand Yoff foofu la nekkoon.
Ok.
Waaw, foofu la nekkoon. Dama naan bëri Zarko moo doon taxal sama ngéem.
Ndeysaan.
Doon waaye maa ñu may jàppale ci affaire bi. Su déggee léegi dina xam ne bébé aliment lañ ma doon wuyoon bébé Waaw.
Bébé Aliou Mané. Moom nga daan wuyoo.
Moom laa doon wuyoo foofu noonu. Xam nga bëri naa champion yu bëri yoo xam ne mooy loolu.
Loo bokk ak Aliou Mané?
Aliou Mané moom ñoo dëkkoon quoi ginnaaw raay.
Tout près. Ah, koñam nga dëkkoon.
Waaw, ko ñu dëkkoon.
Koñ ñoom Iba mécanicien.
Voilà.
Côté marché Waranka bi nële.
Waaw, Iba sama link la moom, bandi la rek Iba sama link la.
Bandi géew la, bandi géew la waaw. Kon ñoom doom bay la.
Voilà, mu ngo Modou Bay la.
Modou Bay la.
Waaw, bëri naa sama rakk bi Mame Ba.
Bëri naa ak sa rakk.
Waaw, sama rakk moo nekk ne taxaw Mame Ba.
Ok. ndeysaan.
Waaw, Bëri naa moom.
Ñoom ñaar bëri nañu.
Waaw, bëri nañ après moom mu ñëw daan Mame Ba quoi.
Mais nag booy sa palmarès ci arène ci mbapat yi, c'est intéressant.
Non, dëgg la.
C'est intéressant.
Xam nga affaire yi moom, xam nga boo toogee fii di wax say bagage mooy loolu quoi, mais ñu bëri ñu xamante ni ñu seetaan ci seen dëgg xam nañ ne mbapat naa bu baax.
Mais aussi il faut que ce soit bien clair. Tey bésu wax la. Xam nga tey boo demee làmb ja war a bëri, doo taxaw naan man la diw, man la diw. Non, su boobu dañuy xaar nga ñëw bëre wane sa bopp.
Dëgg la.
Mais nii dama déplacé wu jógee fu sori, ñëw samp samay matériel jàkkaarloo ak yow.
Dëgg la.
Kon tey yaa war a wax, waxal.
Non, amul leneen, amul leneen. Man borom 10 drapeau yaa ngi.
10 drapeau.
10 drapeau.
Foo ko jëlee? Da nga kaa ñëwlu wala?
Ñaw.
Dañ la ko ah nu mu demee?
Man la borom 10 drapeau yi.
Booy May ma tuuti, may ma tuuti, 10 drapeau foo ko jëlee?
dama bëri.
Non mais xam nga booy dañoo bëri fem. Yow mën nga waaj am sa benn gain téer nii, boo ñëwee ne ko xoolal ñëwal ma benn drapeau bind ci nii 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 rek, boo ñëwee teg ko sa néeg, bu ma ñëwee nga ne ma am naa 10 drapeau, kon xaw ma nu demee noonu.
Wallaahi, kon si làmb Yàlla fa am dara.
Foo jëlee 10 drapeau? Non, bu du waatee loolu, baa di waatee loolu. Mbër du waatee Yàlla am dara ci làmb, loolu moom.
Waaw, léegi comme waaw, comme xam nga rek.
Foo jëlee 10 drapeau?
Combat individuel defe naa ñaari yoon laa ko mos a ñàkk.
Deux fois.
Deux fois. laa mos a ñàkk.
Bëri nga mbapat ba bàyyi ñaari yoon nga.
Ñaari yoon mos a daan laa daan ci mbapat su ma juumul. Ñaar laa daan ci combat nommé ñaari yoon.
Combat Kan ak kan?
Ndax benn bi man ak kii la, nu mu tudd sax, benn séeréer moom laa Inda la woon.
Koñu Inda, koñu naaru jotu.
Waaw, Inda la ma daanee. Alina moo tëggoon combat bi.
Alina mooy naaru jotu.
Waaw, moo tëggoon combat.
Naaru jotu.
Ak ay wuleen bu Grand Yoff.
Kan ci?
Ay wuleen bu Grand Yoff.
Ok.
Ay wuleen bu Grand Yoff, kooku moom mosoo daan ci mbapat yoon combat nommé wax na ko.
Combat nommé, bëri nga mbapat ba dem arène.
Voilà.
Ñaari yoon nga mës a daanu.
Ci mbapat combat nommé.
Drapeau yi ay combat nommé la woon ay tournoi la?
Combat Drapeau yi ay tournoi la.
Ay tournoi.
Drapeau ay tournoi la.
Tournoi maanaam nga dem ñu nekk waaw naaxi mbër nga dem daan ñëpp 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 jël.
Waaw, ñu bëri daan, ñu bëri daan. Suñu premier drapeau mi ngi nekk nag drapeau tukulóor yi, jour boobu Walfadjri moo ñëwoon pont ba doon fii. Drapeau bi noonu si la première fois boobu noonu, waaw, ci laa door a feeñ télé quoi. Walfadjri moo ñëwoon drapeau. Ñu ne ci nag di mbapantu quoi, wax dëgg Yàlla mbapat nañ lu bëri.
Kii loo jël tournoi, loo jël mise?
Tournoi yi jël naa ci ay saaku ceeb.
Saaku ceeb.
Jël naa ci ay saaku ceeb, damaa bëggoon saaku ceeb nag. Grand Yoff yeneen nañ fa ay saaku ceeb dox ba fii wallaahi.
Grand Yoff.
Ñaari yoon.
Grand Yoff.
Grand Yoff.
Nga jëlee saaku ceeb.
Saaku ceeb ba fii.
Maanaam nga dem bëre daan ñëpp.
Damaa dem bëre daan ñëpp.
Jël saaku ceeb bi jëlee ko Grand Yoff ba Pikine.
Ñëw fii bu Pikine kay. Amul kenn ku ko téye kay. Lépp ñoo ko jël. Waaw, mbapat daal ah.
À part ça, mise yi jël nga xaalis aussi?
Waaw, xaalis moom xaalis ay 25 000 la woon xam nga. Waaw, ay 25 000. Ndax tournoi bi may mujjee bëre, Ndeye Ndiaye Tyson, ñoom Ndeye Ndiaye Tyson ñoo fi ñëwoon quoi. Boobu maa ngi daanu ci final laa daanoo, Modou Baro moo ma daanoo.
Modou?
Modou Baro.
Ok.
Kooku mbëru koñ bi la woon nii rek, mais rek ndeysaan sax dem na immigré quoi.
C'est ça.
Mu daan ma final.
Moom moo la daan final.
Mu daan final, après ci laa, waaw, ci laa commencé nag di mbapat bi ndànk ndànk quoi.
Ci la Yàlla di ñëw.
Kon daal benn instant mën naa ne palmarès bi ci mbappat yi, c'est très intéressant.
Waaw.
Djibson dafa jóg rek commencé imposer, nekk mbër moo xam ne maanaam techniquement c'est très fort. Mais booy aussi dama la xamee benn affaire: yow soo jàppee doo bàyyi. Man dama la xamee loolu, boo jàppee doo bàyyi te nit du la jekku ba nga bàyyi. Loolu fu mu jógee?
Waaw, léegi nag xam nga ñun dañoo yeroo ci keppaar boo xamante ni mooy keppaar Eumeu Sène.
Dafa der.
Yeroo tamit ci keppaar Tyson 2. Xam nga ñoom bu ñuy bëree Eumeu Sène ak Tyson 2, bu ñu bëree damay tax sama ngemb. Sama ngemb laay tekki toog di leen seetaan tellement que ñoom dañuy bëree.
Da ngay suivre.
Damay xool bu baax.
Bëgg a jàng.
Voilà.
Dara sa xam-xam.
Noonu la demee, voilà, noonu la demee. Te Tyson 2 daf ñu doon wax wër ndomba penalty la, wër ndomba moo nekk penalty, doo ko raté, te sa adversaire bu nangu bu njëkk la jàpp.
Waaw, mais attention. Wër ndomba penalty la, bul nangu mu raté. Yow gis naa nga bëreeg mbër mu wër la ndomba.
Waaw.
Nga bëre ba génn ci, nga wër ko ndomba daan ko. Man gis naa loolu.
Voilà, noonu la demee nag. Gis nga action bi noonu la demee, moo tax ma ne la wër ndomba penalty la. Moom fa mu may war maa daan. Instant mi ngi topp dóor yi, man fa ma ko egg war nga daan, na ma ko ceinturé bu baax pour dóor.
Par la suite, est-ce que yow yaa bëre ci mbapat yi ba benn instant nga natt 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 xool ne man sama niveau dépassé na mbapat, foog ma dem bëri ci arène, wala da nga bëre mbapat ba benn instant staff bi, entourage bi ne la sama waa ji xoolal mbapat ci doy na, kaay bëri ci arène? Nu mu demee instant bi ngay jógee ci mbapat yi dem ci arène bi, nu mu demee?
Waaw, instant bi jógee si mbapat nag dem ci arène bi, fekk na boobu maa ngi ne ci mbapat nag di la nekk dëgg Yàlla. Doon génn dem.
Di ràññee, di def ay résultats.
Waaw, di dem ay buun. Xam nga.
Buun.
Waaye buun.
Foofu bëri.
Benn face. Benn face bëri naa fa ay mbër yoo xam te moom tournoi la woon. Boobu tournoi la, am na benn boo xam ne combat nommé la. Boobu ñu ngi bëree, waaw, dañoo dem ba ci ndeysaan, xam nga waa Boune ay bandi la. Ñu dem ba foofu noonu, ma jëkk adversaire bi comme d'habitude wër ko ndomba. Léegi ci ma gars yi fekk ci ginnaaw nag dóor ma.
Oh.
Dóor ma ay bagage quoi.
Mais loolooy mbapat.
Waaw, gis nga.
Loolooy mbapat, da ngay jekku mbër mi, war ko daan, nit jóge fële fàq rek ñu dugal la ko.
Bilaay, gis naa, bilaay, dem naa fa ñaar yoon, dem naa fa ñaar yoon. Beneen tamit tournoi la quoi. Boobu tournoi la, boobu man ak sama rakk bu la ñëw Mame Baba, boobu ñoo ànd. Maa moom kese ñoo dem ndeysaan jour boobu noonu. Ma bëri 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 ba final. Gaa yàq mbapat bi.
Nga bëre ba final.
Ma bëri ba final.
ñu Yàq mbapat bi.
Gaa yàq mbapat bi.
Léegi?
Léegi mooy topp waa ji. Waa ji tëgg mbapat, ma koy topp ne ko nag moo la jox sama drapeau ndax.